Fama. Miss. Waaye yéen lan la seen nuyoo yi yooy na de. Ah waaw, mais xanaa du liñ doon wax démb kay, débat démb bi togg bee tax ngeen mel nii. Fama, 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 yow lan la ni nga ma nuyoo nii nag? Doo wax ak man?
Allo Adja Fall. Waaw. Waaye yow Adja, sama xaalis bi naka ngay. Ciibatuuma la, dan mi laa ciibatu.
Waaye yow ku la bàyyi ngay topp kii naan dangay mer. Waxu togg coow dafa jar mer.
Na nga ñàkk a fayda wax ji.
Waaw.
Yow li nga def dan nan nga ko mënee?
Miss, man xam naa ne togg rek ngay def kër gi fii, da ngay togg lu neex.
Donc c'est quoi le problème?
Xam nga affaire yi dafa am différence. Biddéew dafa miin togg mbooloo. Te yow amoo habitude di toggal mbooloo bu tol noonu. Man loolu rek laa gis comme différence bi. Tàmmu leen to te xam nga daaw li ma daloon foofu du ma dalaat ren. Gis nga daaw kii bi yo géré togg bi.
Eh, kii nga wax kii ak man du ñu benn.
Waaw, mais yow tam da
Ndax kii ci biir kër gi sax du dugg waañ. Yow dan est-ce que li nga nekk def nii c'est un manque de respect envers tes femmes en fait.
Wuy ma, yaa ngi wax ay gros mots de. Leneen a nga fa, miss.
Dan xam nga lan la.
Dessert yaa ngi fa. Ah, service yu yeneen yaa ngi fa, service rafraîchissement yeeg yooyu ñu ngi fa. Du togg kese.
Ba tey rek ñoo xeeb rek.
Ah, balee nga fa.
Ba tey da ngaa xeeb say jabar.
Dressé ma nga fa.
Da nga xeeb say jabar, Biddéew moo la doy.
Bu ko gisee noonu.
Wax ak man de.
Ah ouais, miss. Waaw.
Sama xaalis bi laa wax nga taxaw ci nga teggi bi waa kañ lay ma. Adja, luy loolu? Xam naa sa jikko, boo forcé nit ñi ñu natt laa la wax. Yow laa leen yaa leen di teg pression ni leen ki teggi dafa soxla xaalisam. Eh, màggal gi léegi mu ñëw fii, loo bañ mu egsi bu ko jàppal bis. Màggal gi léegi mu ñëw, jox ma sama xaalis laa la wax. Li mbaa jàmm la? Yow teggi bi da nga ma cee torturé, bëggatuma ci natt bi dara.
Bëgg naa ci dara, bëgg naa ci dara. Baax na, waaw, mu yembee nga woo. Non non, damaa juum, bëgg naa ci dara. Ok, maa ngi lay déglu rek. Fa nga ne dinaa la faale. Muy mel ni koy jaay di bi aw sa nii. Kii xamul sax ni muy solo, dof la rek.
Eh, Manta, noo def? Ça va? Yaa ngi ci jàmm? Bien. An sa yaay?
Mu ngi ci biir.
Mu ngi ci biir?
Waaw.
Ah, d'accord.
Tonton Dan, ba dem fanaanoo si mbedd bi?
Mbedd mi? Déedéet, man sama kër laa fanaan.
Sa maam daa waxoon de.
Waaw.
Nga bàjjen Faama doo mer.
Waaw.
Doo waxoon doo fanaan si néeg.
Ma Anta, man kilifa laa. Sama kër laa fanaan, ci néeg ba laa fanaan. Ah, loolu moom bu ci am benn problème. An sa faaf mi ngi ci. Déggal maa Anta moo may laaj foo fanaan.
Ah mais Dan, très bonne question. Dan, yow fan nga fanaan?
Kilifa gu toll ni man.
Après ñu ngi lay ziar.
Maas, noo def?
Waaw, da ngeen def coono.
Naka suba bi?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax.
Man daal bi mu ne ma foo fanaan doo dama bëggoon xalangu ci suuf quoi.
Question Dan, fan nga fanaan?
Ah, foo may fanaan sa waay fu dul sama kër. Dañoo xëy fasal ma seen kanam. Mer.
Mais nag gis nga man na problème mer woowu Dan moo tax ba gis nga waxu ñaareel.
Waaw.
Dan dama cee waxul dara dara dara.
Si Maas, dara jàpp la lu dul ragal.
Biddéew non Dan, gis nga Biddéew.
Ah.
Li ma la wax ci moom mais ça veut dire que daf ma mat ci côté yëpp.
Ana mu mi ngi fi?
Ah, mi ngi ci wàññi comme d'habitude.
Maa ngi am nu ma def ak moom.
Waaw, d'accord.
Mu préparé ay prévisions ah bisu màggal gi mu toj fi.
Jeex na daal.
Ah, moom na dugg ci waañ
Benn gan yi rek.
Léegi léegi jàmm.
D'accord. Macha Allah.
Bidéew. Bidéew.
Waaw Dan.
Mais noo def?
Ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi fi.
Naka suba bi?
Ah, sant Yàlla, ñu ngi nii rek.
Aw ma toogaay nag. Maa ngi ci ay affaire.
Ah, lu xew?
Chèque bi laa la doon indil.
Chèque?
Waaw.
Chèque gu lan?
Pour togg màggal gi.
Man maay togg?
Ah si, màggal gi yaa may toggal, Bidéew.
Chéri.
Waaw.
Est-ce que doo ko jox Fama ak Miss Thiam?
Imagine nga yow. Man ñiy dal ci man yëpp ay kilifa.
Samay xarit, samay nawle, mais bu ma leen joxee lekk gi ñu togg ko yàq ko, loolu sa gàcce la, sama gàcce la.
Li nga wax yëpp dëgg la, mais tamit. Baa duñu mere tamit yow.
Wuy ma, teel 1 million ngi nii, su doyul nag wax ma. Lii man maa ko xalaat sax, woowu ma la def ma, su doyul rek nee ma dolli.
Dina doy.
Wuy ma, loo togg añ ni?
Doma daa yàpp.
Sa doma daa yàpp day toog.
Déggal loolu.
Yow sa doma daa yàpp day asi day toog. Xool, baal ma woote léegi. Jéem a xool nu may régler ba añ fi soog a ne.
Incha Allah.
Baal ma dugal kër.
Waa baax na, defal loolu.
Xoola moo may woo nii sax, xoola moo may woo nii sax.
Ah oui.
Yaay.
Ah. Waa bi de.
Naka yaram bi, yaa ngi tane?
Waaw, maa ngi tane.
Lan la lu docteur bi wax?
Docteur bi de seet na ma. Ma ñëw mu ne ma ndax ñi nga nekkal aisé nañu daal, ndax Yàlla bàyyiwu leen.
Ah, ndax lan?
Ma ne ko Ah, mu ne ma ndaxte man lekk gu bari te neex daf ma war. Naay lekk ndawal bu baree baree bari. Ganaar, yàpp xar. Nee na te ñu may ber ndax ma ciy lekk ba suur. Bi ma jógee di tàggoo nag mu ne ma soo ko mënee foie bi nañ la koy seeñaal, defal la ko seeñaal. Chaque matin nga koy ndekkee ndax nga bañ a manqué deret.
Chaque jour.
Waaw, loolu de la ma wax, du man de, docteur bee ko wax. Ma ne ko nag ñoom bu ma demee dinaa leen ko wax, metti na waaye dinañ jéem.
Dinaa ci taxaw. Waaye yaay, bëggoon naa nga jàppale ma ci benn mbir de.
Boo demee nag?
Dan léegi nii la fi jóge.
Fii nii?
Waaw, bàyyee na ma xaalisu dépense. Nee na nag dafa bëgg pour ma gérer wàllum togg bi pour màggal bi. Mais nag yaay, li ma ci jaaxal mooy moment yii nii Fama moom ak Miss Thiam dañoo mere Dan yaay, te man xajuma seen diggante.
Xam nga nu ñuy def, man dinaa waxtaan ak ñoom ba juboo, lépp nekkaat normal, mais yow nga gérer togg yi. Mais dee ma jëkk a toggal de. Waaw, ah docteur bee ko wax de, du man maa ko wax.
Incha Allah yaay, kontaan naa.
Waa kay.
Ndax da ngeen namm togg bu saf-sap, rafet lool ci melokaan bu sell? Seeni Maggi Maman yii dañu leen liggéeyee ak li ngeen taamu di safale seeni togg ngir jox ko melokaan bu taaru bu amul fenn. Togg ak Maggi du aajo nga siy def xorom. Togg ak Maggi mooy neexal sa àdduna.
Yaa toog nii di ba sa monde.
Jeeg rek fees këram.
Yaa ngi dox sa bala xel daal, macha Allah.
Fama.
Jël ñaareel
Ça va, sant Yàlla.
Jël ñaareel xaritu jëkkëram muy ubbi.
Kese.
Waa nii la Àdduna nii la, amul solo.
Amul leneen.
Déggoo rek. Jàmm ci la lépp xaj.
Dëgg la.
Looloo war a sama tànk yi nag. Jéego yi tànku jàmm la. Damaa defe ne Dan lii mu def, lu ngeen di ànd la. Biddéew mi nga xam ne macha Allah maîtriser na togg mbooloo. Mu jël togg màggal gi jox ko ko. Ànd leen ci topp ci ginnaawam. Amin.
Ñu topp ci ginnaaw mel ni xale yi jëndi tàngal daal.
Miss defal ma loolu.
Fama, déglu ko.
Bul wax man de.
Lii Dan def danga cee war a ànd, kii sa jabaru càmmiñ la te kii sa côté la.
Ànduma ci. Yow daal yaay, li nga ñu wax ñii daal boo déggee mooy ñun duñu ay jeeg, ay jegat lañu. Jeeg ji dañuy jeegaatu, jeeg baa ngi. Bi te war a def di dindi kuréel mu gindi. Yow suñu màggalu Touba ñu invité fu ne, man waa Canada, waa Espagne, waa États-Unis ñu ñëw fekk Dan ñaari jeegam toog croiser les bras, bi deew di diriger. Man maa ko deful. Te yow mi sam da nga taxaw noppi daal croiser les bras, yow doo wax, waxoon nañ ci li da ngay nangu bi deew ñëw di jiite ñun ñu toog.
Fama, bàyyi rek ma neutre situation bi, yaay lu mu wax rek baax na.
Ah, lu yaay wax baax na. Taxawaay bii nga taxawee dangaa aj say loxo. Ok, lii complot la. Non, lii moo naturel lu sax nag, complot la. Xam naa lépp. Li leen di neex laa leen di defal. Dematuma Touba. Génn naa ci màggal gi, raxasu naa ci.
Xoolal, amul benn problème, buñ demee ba ñëw nañ la nettali la fa xew.
Di ngeen am gàcce de, du ma dem Touba de.
Waaw, amul problème.
Du ma dem di reeta, du ma dem di jooy, du ma dem.
Waaw, amul benn problème.
Yaay.
Du ma Du ma dem Touba.
Fama am.
Eh, bu ko neexal, pour lan nga koy neexal ci pour mu dem?
Yaay, xaaral rek, Fama am.
Teel lii, Fama.
Lii lan la?
Pour dépense yi la.
Sec bi?
Waaw.
Kan moo la jox sec bi?
Dan.
Dépassement.
Léegi xam nga nu ñuy def.
Waaw.
Yéen gérer leen, man ma topp seen ginnaaw.
Ah.
Ma nekk seen traiteur.
Ah, loolu neex na, kon déggoon nañu.
Kontaan nga?
Kontaan na. Oui, mais beneen affaire it, bu ñu demee boo nekkee ci traiteur ca waañ bi, des fois dinaa dugg génn servi. Jox ma victoire bi na mel ni maa toog.
Fama, gis nga 1 million yi na yëpp a dem ci ndugg bi. Waxuñu la nga jël 500 000 def ko ci ndugg, jël yeneen 500 000 def ko ci sañ ay takk or di woo ay Baye Modou Kane.
Ay ay miss, gis nga li nga wax ni ñaaw na de. Ah, màggal Sëriñ Tuubaa gi ko ci yokku doo wàññi de. Lu leer laa la.
Te kenn sasu la dara.
Baax
na. La jox rek dépense.
De dinaa ko dépense di ngeen ndugg mi dina.
Fama, ma rusloo.
Damay ragal kay indi fa yu yàqu ndax dana bari de.
Nga ni?
Dinaa jënd carotte yu bari ak nawe. Yéen kay xaar leen ay saaku carotte yu bari ak nawe.
Kenn sasu la dara, defee lii.
Même basante naa ci jënd ñeenti saak. Ah, ndugg mi moom dina doy.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Tey ji nag ñu war a def beneen taxaw seetlu boo xam ne ba tey jii li may wax rek, lépp lu ngeen gis sëriñ bi tere ko, nekkul ne da koo tere ci màggal gi rek, bu màggal gi jàllee nit ki woy ci. Dafa fekk loola di lu naqari sun borom, sun borom njëkk koo tere jaam bi ba noppi sëriñ bi tere ko, ndax moom musul juyoo ak boromam. Lépp lu ngeen gis tam mu digle ko, xam leen ne loola dafa jëkk sun borom digle ko, mu ñëwaat digal ko, ndax dafa wax ne moom sosuma, waaye damaa ñëw sof ci li fi yonente bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi woon. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu diinun siwa islaamihi laa yuhmadu indal ilahi wa bihi nujaddidu. Kon bis la boo xam ne du bis bu ñuy jongante, du bis bu ñuy wujjante, du bis bu ñuy xeex, du bis bu ñuy def rival. Ndax boo xoolee ba ci nit ñi, am na ñoo xam ne li ñu am ci or yëpp bu ñëwee màggal danañ ko takk, ndax dañ koy yóbbaale di ko solu par minute. Kooko day mbokk yi préparé wul ngir jox togg aw ñam joxe, xëy na dana wut traiteur, waaye nag dem ñaqal sa bopp, ndax yomb na loolu léegi jamono nga wut ñoo xam ne ñoo lay ñëw defaral la lépp. Waaye mag ñi day xëy na boo ko waxee ñu ne la jamono weesu na ko, dañ daan fexe seenu ñaq rot ci, donte genn mbana la ñu yëngal ko, ba ci góor ñi donte benn taal la ñu xamb ko, donte café la ñu séddale ko, ndax loolu pay googu ñu lay pay ci sa compte la jëm. Mu mel ni xëccoo boobu di am danay faral di am ci kër yi, ba daanaka sax la waroon ñuy def sant ak la waroon ñuy ñaan sun borom pay ñu ci bis bi ak la waral ñu war a witti sëriñ bi, maanaam sàkku ci tuyaaba yi muy am, daanaka loolu sun seytaan da ciy dugg ba am yu bare bari yum ca yàq, ndax mën naa jur ay coow yoo xam ne dana soppi bis ba bisub cant mu soppi ko bisub fitna. Da ko dul jar ci mbokk yi, lu mu ci doon lu nekk ba bis bi egsee, ku ci nekk mën ngaa teg lay say arme de guerre ñëw ci logique gu sant le sëñ Touba sun borom tabaaraka wa taala. Loolu di pon tomb bu am solo boo xam ne danaa ci gën a ñëwaat sax ci ak leeral ngir nit ñi gën a bàyyi xel bis bu nu war a amee ngërëm, bis bu nu war a amee tuyaaba, mu ñëw di jur fitna. Rival yooyu dafay am ba ci ay doomi baay, am ba ci ay ñu bokk ndey ak baay, am ba ci ay dëkkandoo. Nga dend kër nit mu néew doole, sa nag nga yeew ko ci buntu këram, maanaam bari yu muy teg bët yoo xam ne ni yow war nga ko bàyyi xel ci ne ko man kat lu ma mën ci yóbbaale la dinaa ko def, ndax bis bi sëriñ bi da ko woote muy bisu mbég. Danañ ci ñëwaat ci yeneen tomb yu gën a yaatu. Ñu ngi leen di jox di daja. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.